Ndewoy, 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 sey mane ndewoy. Alaykati ka mangala yaare.
Waaw, ñu ànd ak yow ci tiis bi nga xamante ne dal na ci monde de la lutte. Mu génn àdduna Moussa. Nan nga ko yëgee ak yan témoignage nga ñu mën a defal ci Moussa?
Waaw jili, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, di baalu ñëpp ak ci weeru koor gi, di am tiis ak naqar. Waaye suñu borom moom kenn du xëccoog moom, ndax programme Yàlla moom du jaas, programme doomu aadama mooy jaas. Képp koo fi yaakaar rek wala koo fi doon dégg rek, boo àndeek nit dina la yóbbu ba ne la fii la tëdd. Donc nag ñun ñëpp kenn du fi des. Waaye nag ñun Parcelles am nañ tiis, am nañ tiis, am nañ metit ci nga xam ne mooy suñu rakk, suñu xarit, suñu àndandoo, ñu defandoo lépp nag, mu génn àdduna. Ñu koy jaal àdduna yëpp, di ko jaal axlu làmb yëpp, di ko jaal waa Parcelles yëpp, di ko jaal xarit rakkam yi nga xam ne ñoom la nekkaloon. Man Moussa daan naa déggante ak moom tout le temps, maa ngi moom ànd nañ dem États-Unis. Boo nit boo ànd ak moom tukki rek mën ngaa seede ci moom. As gor la, nit la ku mën a wax lu baax, ku mën a def lu baax, nit la ku yaru, nit la koo xam ne tam foo ko fekk kaf ak ree lañ ko xamee. Fexe na ba marqué empreinte ci histoire Parcelles Assainies. Fii ñu taxaw nii ñun fii la ñu fooye, fii la ñu màggee. Mais Moussa ci li wër 26 unités yi ak ñi fi dëkk, koo ci waxal wallahi li muy seede ci Moussa Dioum mooy nit ku baax, mun kaf, mun ree. Donc yàlla na ko Yàlla jéggali bàkkaaram, Yàlla xaare ko àjjana. Maag Modou Lo ba léegi ñu ngi déggante, ñoom ñu ngi ci armeel yi nii à l'instant même. Mu doon loo xam ne mun nañu wax ci moom ay anecdotes yu bari yu bari yu ñu débuté dem Pikine ànd ak Baboy, mu doonoon daanaan mën a bëre. Moo Eumeu Sène bu ñu daan bëree nit ñi dañuy toog di ko seetaan. Mu doon loo xam ni su ma xol fees na, mënu moo wax, waaye li ma ciy wax rek mooy jeunesse Sénégal nañu bàyyi xel bis bi. Bis biñ lay tëral ci buntu jàkka ji naan ku ko amaloon bor da nga wax ak diw. Li ñuy jullee mooy yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu la ñuy jullee nit. Te bu ñu seetloo jamono ji ñu toll, mooy jeunes yi, mooy njagamaar yi, muy saasumaan yi, muy jànq ji, muy jeeg ji, xale yi daal, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor tranche d'âge bi gën a baax, ñi ngi dem dem bu bari. Loolu nag dafa laaj taxaw seetlu, ñu xoolaat suñu bopp, suñu waxin ci réseaux sociaux yi, suñu doxalin, suñu defin. Te ñu ñuy roy muy Serigne Touba ak Maam El Hadj Malick ak ñeneen ñëpp ñu ñuy roy, bi ñuy def li ñuy def boobu âge bi ñu amoon ci saayir du ñu woon ay mag. Ay 30 ans la ñu amoon ba 35 ans. Sëñ Touba bi muy bind Masaalikul Jinaan boobu du woon mag. Maam El Hadj Malick bi muy doxal li muy doxal du woon mag. Cheikh Oumar Foutiyou bi muy dem Màkka du woon mag, def na Màkka 24 ans. Te ñooñu dañu taxawal des projets de société, kenn musu ci saagante, kenn musu ci waxante lu ñaaw, kenn musu ci defante ba seen projet de société jeex. Ñu wuy ji Yàlla dem àjjana. Donc ñun nag Sénégal war nañu xoolaat suñu bopp. Muy kilifa yi ci bis yi mel nii nag boo la ñu war a toog di def rétrospective suñu bopp, di xoolaat. Mooy ñun ñu seq ak lu làmb. Yéen ñi yor caméra yi, lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci lu bon, dee leen ko dindi. Dee leen fësal baax baax. Parce que àdduna jeex na. Àdduna jeex na. Bu léegi rek mun naa la tegal ay vocal yoo xam ne maam Moussa Dioum ñi ngi doon wax. Mi ngi mel ni jógewu fi woon. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla jéggal ko ay bakkaaram. Kon ni mu ko waxee woon Baye Paul bërki dem ne ko gëj na ñoo déggante, waaye maa ngi maag yow ba àjjana. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu dem àjjana. Ñi fi des Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla jéggal ko suuf, jéggal ko ay bàkkaaram, oyofal suuf si kawam. Ñi ñu fa fekk tamit Yàlla jéggal leen seen i bàkkaar. Ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm.
Kàddu ngeen mujjee déggante yéen ñaar?
Waaw, ñun bu ñuy waxtaan, bu ñu doon waxtaan, bon, bi ñu mujjee déggante ci weeru koor lañ nekk, lu nit di wax da nga ci wax ko loo xaq kaana mura. Ci waxu politique lañ doon wax. Moom mooy encouragé di encouragé Amadou Ba. Matar Ba aussi déggante nañ ci par message. Moom tamit mu nax mu metti lu ko lool. Mais Moussa lépp lu xew comme maa ngi moom ak Baye Peul dañu am ay liens yu ñu liyee. Lépp lu am rek danañ ci diisoo, mais nitu sutura la. Boo gisee lu ci bari nit bu ko seqeek nit bu génnee àdduna na ko denc. Yenn yi nga xam ne dañ ko doon échanger, yenn vocal yi, yenn wax yi nañ koy denc. Parce que loolu sutura la. Bu nit di génn àdduna ñuy uññi suturaam. Waaw, donc daal li may xamal daal, suma xarit la woon, Suma nit la woon, nit ku baax lañ. Seen kër fii xam naa ko, sama kër xam na ko, xale yi muy àndal xam naa leen bu baax, xam naa jomam, fitam, ñàmbaaram, xam naa jubam, xam naa dëggoom. Yàlla na ko Yàlla fay loolu, yóbbu ko àjjana faros. Li ma gën a marqué si moom bari na, ay anecdote la yoo xam ne yuñ dund la en tant que jeune, yoo xam ne tey boo ko waxee sax du bisu wax, parce que da lay dal, dana doon lu reetaan lu. Waaw, damay fàttali jour bi ñuy dem Mbapat, Modou Lo di daan Elton, di daan les deux, di dëkk Balla Gaye. Man maag métra ñu ne ko demal dëkk Balla Gaye ci babi bi nekk fii lañ ko fekk. Ñu ne dañuy dox ba kii, parce que àdduna noonu la day dox. Ñun ñu dox ba case ba pour ut oto, ñu fekk dajeeg moom ci kii bi, ci babi bi muy babi foofu. Ñu ne ko nañ dem Mbapat ba, boobu ay 1 heure du matin. Mu ne ñu soluma dàll, ay carax laay sol. Keroog Modou Lo moo summi dàll yi mu soloon bagi, jox ko ko, ñu jël carax yi, ñu dem Mbapat ma. Modou lañu ngemb jour boobu, ñun ñëpp ñu toog, ñu naan ko jëlal diw, jël diw, mu daan ñëpp. Bi ñu demee ba Yàlla def gars yi ñu war a jël saaku ceeb bi, gars yi nañ doo leen yóbbu saaku ceeb bi. Ñun tamit suñu xadar ak suñu trophée, ñu ne suñu xadar rek, ñu ne dañ koy jël. Gars yi dàq ji ñu nag. Biñ ñu dàq jee keroog dafa daw ba dàll yi toj. Ñu daje kaas bi fii, ma fekk ko fi mag conke sil ndeysaan. Loolu bokk na ci lu ma marqué. Beneen bi aussi, maa ngi Modou Lo, bi Modou Lo di préparer gala bi, nekk nañ ci àll, mu woo ko, mu woo Modou Lo. Boobu moom mi ngi doon moom mbër kaamil la. Boobu gala bi kenn amut gu ci defet, waaye boobu talul boppam, mi ngi tal Modou Lo. Wallahi lu waaye wax di nga ko waxaat ëllëg. Di ko joxe ay tegtal, naa ko defal lii, demal fii, demal fii. Ñaari affaire yooyu bokk na lu ma marqué ci moom. Beneen bi tamit, bi ñu àndee voyage yi, bokk na lu ma marqué ci moom, ci animation, ci nit la koo xam ne ku bëgg nit, nit loo koo xam ku am ouverture d'esprit, nit la koo xam ne jiitalul alal àdduna. Waaw, donc Moussa Dioum daal, li mu ci mën a wax en grosso modo, waa Parcelles yëpp ñi ngi koy jàll Sénégal au nom des Parcellois. Ñoo ngi koy delloo njaal mi, di wax rek ni ñi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon ak ñi ko doon jàppale, bu ñu fàtte yaayam, bu ñu fàtte ay frère am. Di ñaanal ñëpp jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Jërë ngeen jëf.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.